Lo. Mais nag tey nag nga dugg ci ki nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi, muy Balla Gaye. Est-ce que en réalité nga xool nga Balla Gaye bu baax a baax bi ngay soog a dugg ci moom?
Waaw, li may njëkk a def, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mu mel ni grand bi ñuy wax Seydou ak ki ñuy wax mooy Baye sama waay ak sama père Max, samay staff. Di leen wax ne maa ngi leen di nuyu, di nuyu li nga xam ne mooy sponsor bi ñu àndal. Waaw, c'est Wili bi, Wili bi, waaw, Wili si maa ngi leen di bëggee, di leen wax ne li ngeen séntu si ñun yëpp, Yàlla suñu borom dina def lépp luñ si mën. Du yàgg dara, du bàyyi dafa ne signature bi jour bi la. Waaw, dinañ la jaayal sa produit di nga xam ne waaw, bii mooy zi Boussoura bi bu baax baa ngi nii. Waaw, keneen bu naanul bii rek baaxul. Waaw, loolu moom maa ko wax. Waaw, kon daal ñoo ngi bëggee ñëpp. Père, li nga wax si combat bi, combat bi revanche la rek, daf ma fay bor rek. Waaw, bor la ma fay.
Bor la la fay.
Waaw.
C'est-à-dire?
Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama rêve jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii. Kon fii laay gën a wonee sama jom. Combat bi am na si lu ma jógee, mais loolu yëpp si ginnaaw laa ko teg. Mais lii ma dënmal, lii ma dënmal muy combat bi, combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la.
Revanche.
Waaw, bor la boo xamante ne a siganaana sigana ino séeréer. Waaw.
Siteu, yaa ngi créé tension de, yaa ngi créé tension de.
Revanche la diggante séeréer ak.
Li ma wax jaar naa si de, waxuma la diggante séeréer de, lawma le nga revanche a refa damanaama damano ten to xana daknaamo ten.
Ah,
Waaw.
Revanche la diggante Balla Gaye,
loolu mooy lan ci olof? Non, may leen ko gars yi, may leen ko mu tekki loolu.
maanaam revanche la.
Yow yaa ma ëppale ay mbokku séeréer, yow xam ngay xarit yu bari séeréer, boo demee ñu teggal la ko.
Non, pour ñu lay déglu.
Non, ñi may déglu dégg nañ ko.
Dégg nañ ko.
Waaw.
Aywa Lamine.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Dafa daanoon na jaayam. Mas nga bëri combat revanche wala c'est la première fois?
Kamal, c'est la première fois.
Père Max moom ndax wax na la revanche dañ koy jële?
Père daf ma ko jàngal, waxuma ko de, daf ma ko jàngal.
Jàngal ndax mokk na, jox na la bind mi ndax, mais ndax mokk na?
Xam nga wax daa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax. Mu jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax fu ma warul waxee.
Waaw,
Mais kii dafa mat. Du bàyyi moo ko taxawal.
waaw.
Nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaar lool wala gaynde gu màgget?
Lamine, li ma wax du ma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu.
Dama ni,
Na keneen ñëwaat.
gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaar lool wala gaynde gu màgget ngay jàkkaar lool? Parce que am na loo ci jotoon a wax.
Bii du yooyu, na keneen ñëwaat.
Ak ki ñëw kay doy na sëkk.
Mais Siteu, yaa ngi dajeeg ndaanaan bi.
Loolu nga ma laaj.
Waaw.
Waaw, sa ndaanaanu boobu la yow.
Waay Modou jógal.
Busuraa bi lay dajal, busuraa bi, nag bu ñuul bi ci digg géej gi.
Ah.
Xam nga ko, mooy xeer bu ñuul bi, moom lañ naan nag bu ñuul bi nag. Waaw, kooku namul ndox, nawet ak noor day tooy. Waaw, na keneen ñëwaat.
Waaw, man dama koy laaj benn laaj.
Mooy waaw, Abu, waaw. Modou après.
Dama koy laaj ñaari laaj mooy
Na am tuuti coordination.
Mi waaxun fuuf. Waaw.
Aywa Abu, non, ba yéen
Siteu Siteu
Non, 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 non,
kenn, yéen ñëpp a ngi nii, bàyyil Abu ñëw après
Siteu da nga bëre da nga
non, non, nañ xaar, dañuy présenté wu rek. Non, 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 nañ xaar, présentation la.
Non, bàyyil Max mu ñëw. Bàyyil
Père, may leen ko rek, père,
Bàyyi Abou Ndour mu ñëw.
Déedéet, ah,
mayel Abu mu ñëw.
may leen ko rek.
May ko Max, may ko mu ñëw tuuti.
Bàyyi ko.
Abou doyen ñëwal.
May ko ñaar rek mu jeex. Waaye naa acca.
Abu demal.
Siteu, da nga bëre ak Modou Lo le 24 novembre. Pare si combat bi toog si plateau waxal sa bopp ne da nga bëgg a bëre ak Balla Gaye 2. Lan nga gis ci Balla Gaye 2 wala loo yaakaar ne war nga maanaam combat bi nga jëlal ko sa bopp ba loo gis ci Balla Gaye ba jàpp ne war nga mën a am ci moom dara?
Ah.
Déggoo père lu muy wax?
Max Siteu lañ posé question.
Ma ne déggoo père lu mu wax? Nee na kum yooyu rek.
Waaw.
Waaw, mais nee naa ko bii du yooyu. Kii maa ko mun fuuf. Loolu ngeen bëggoon a dégg si olof.
Ah.
Waaw, dégg ngeen ko. Waaw.
Léegi Balla Gaye 2 bëre 29 Combat am 23 ndam ak 6 défaites. Moom mooy le seul VIP boo xam ne amagul nul. Ndax jàpp nga ne le 20 juillet, maanaam li nga am ci Lac 2 am ko ci Modou Lo, muy ay victoire par avertissement, war na mën a am ci sa diggante ak Balla Gaye?
Waaw, xam nga yàggatul bàyyi signature bi kañ la?
Le 12 premier.
Waaw, nee naa la Arboura ba arène nationale bu ñu tegoon wili ma naan bii du naan benn, lépp maa koy naan. Waaw, loolu laay tëjee di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous jour ba. Jaajëf.
Le 12 baax na, baax na, waaw. Jeex na. Seydou kaay photo
Ñu gën a gisante.
Incha allah war naa la jox numéro nga coordonné quoi, nga jaaraat fi coono jeex na.
Max Mbargane.
Lamine, xam yow lu tàng rek ngay wër.
Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kañ la judd? 87. Man ma judd 86. Kon léegi lu ban xale moo fa am? Njëkk a bëre moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb.
Mais xale yi nga xam ne yaa leen jiitu ci làmb.
Non, jiit benn xale amu ci laa la wax, ñun ñëpp a maase.
D'accord, Balla, xeexkat yëpp, Balla, xeexkat yëpp dëgg la ñu duma. Lan nga naral Siteu, bëri wala xeex? Parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee, mais dafa am loo jàpp loo xam ne moo wane bëgg a wane sa diggante Siteu.
Non, jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. Sport moo ñu boole te sport la ñuy def. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu, xam naa ne mbër la, champion la. Ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu. Waaw, mun na wax loolu mais munul jëf loolu.
Kon amul lu la mën a sonal ci Siteu.
Non, àdduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba boos ba incha allah du ma ci sonn.
Mais Bour, Balla Gaye est-ce que mu ngi sóor rafalu gauche Siteu bi?
Gauche ba.
Gauche ba. Ñi mu dal yëpp dafa yàq seen lamb de.
Góor du yërëm góor.
Ku jekku sa morom.
Yéy.
Jeex na.
Mais lamb ji ban genre wéli la war a doon? Ndaxte am na wéli mangue, am na cocktail, am na ananas.
Am na Waaw, wéli glace.
Ban genre wéli la war a nekk? Ndax ñëpp xam nañ ne wéli dafa neex. Ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue. Wala glace.
Sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi. Incha allah boo koy daanee. Moo xool wili la, moo xam cocktail ananas, ñu waxaale ko, amul problème. Bu bëggee waxaale jël bi incha allah, moo xam cocktail la, moo xam ananas la, buñ ko waxtaanee ba signé ko, ma cocktail ko ba ananas.
Seydou, loo wax ci loolu? Ah Seydou, sponsor bi, loo wax ci loolu?
Waaw, déjà.
Déglu leen Seydou mi fi représenté na welli moo jël kan.
Di nuyoo waat encore une fois assistance bi. Bi may yëkkati sànq kàddu fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye. Di ko dalal jàmm moom aussi, di ko remercier waat encore une fois. Jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bi passé sax, mais dafa fekkoon mu voyagé, donc mu ñaan ñu xaar ko mu ñëw pour ñu def ko. Kon dañ xam ne kooku il tenait à être là. Te vraiment ma koy remercier waat ci honneur boobu noonu mu ñu defaral. Bu loolu weesoo, ma santaat bu baax Baye, parce que sànq bi may sant Baye, Aziz toog woon, donc bëgg naa bu may sant Baye fekk fi Aziz moo ko bu dee sa rakk la nga dégg ko dara, sa xel mën na dal, parce que vraiment mu ngi koy doxal comme ni mu ko war a doxalee. Il est très professionnel dans son approche ak lépp. Macha Allah, encore une fois maa ngi moom bi ñu commencé collaborer yàggul. Mais wax dëgg yàlla, satisfaction bi ma ci bëggoon weesu na ko sax.
Ndeysaan.
Di nuyu Balla Gaye, di ko dalal aussi moom tamit, un très grand champion. On a l'honneur et l'immense plaisir de le recevoir ici. Wax dëgg yàlla, xam naa ne daal am nañ mbégte bu baax si jotaay bi.
Jël bi nag loo ci wax?
Jël bi comme que Non, comme que produit yi macha Allah bëri nañ, parfum yi bëri nañ.
Nee na boo bëggee mu jaay la ko.
Balla day def benn mélange bu saf-saf rek.
Na ko ñambaan.
Jàmb ko ba mu saf. Après maa ngi moom ñu xool nu ñuy def incha Allah.
Tàccu leen loolu ne weli.
Mais Bour.
Beneen bi mooy sànq nga baal ma raay, bi may yëkkati kàddu dama sant PDG bi, fàtte employé Willy Glace ak Willy Jus ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ba ñu yëpp ñu mën fee am. Dëgg yàlla, maa ngi leen di sant, di leen ñaaxaat bu baax, ñu gën a góorgóorlu, xam ne ñu ngi si yoon bi incha Allah.
Merci.
Est-ce que Balla Gaye jëlul deuxième avance mois de novembre ci digganteem ak yaa Oussama?
Non, Bour. Ah.
Ah, maa wax lii. Mois de décembre.
Ah.
Est-ce que Simba Abdou Aziz Ndiaye.
On reste dans le
Est-ce que jëlul leen? Non, ah kay Abou, on reste dans le combat, mais on a l'occasion de voir Balla Gaye 2.
Balla loolu
ñambaas ko ci, est-ce que laalu beneen avance sa digganteem ak Oussama?
Non, loolu na ci Balla tontu wala Balla.
N'est-ce pas gars yi?
Waaw, bon, man moom ci li ma concentré mooy avance bii ma jël.
Di nga jël.
Waaw, mooy man am naa staff, am naa encadrement bi nga xamante ne wax dëgg yàlla Du ma joxe bopp roccu làmmiñ. Bu ñu jëloon 10 avance am du ma ci ŋàng, mais ci liñ ma wax ni mooy ma concentré wu ci li nga xamante ne man ak Siteu la. Waaw, loolu la quoi.
Jox deuxième avance Modou Lo, di nga ko jël?
Non, kooku da nga koy wax suma encadrement.
C'est pas le débat.
Man problème boobu.
Je crois que Tey li xew buur, tey li xew, non buur, tey li xew te ñu war ko waxtaane muy lu kenn xalaatul woon, parce que en réalité combat Balla Gaye Siteu kenn yaakaarul woon ne mën na taxaw. Parce que man li may jot ci ay information depuis ce matin mooy ndax combat bi xaj na arène nationale. Parce que bul fàtte ne aussi Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy bëre spécial bi, te Ada Fass, Liss Ndiago, ñoom ñaar rek mën nañu fees arène nationale. Léegi nag damay poser question bi peut-être promoteur bi avant aussi bàyyi di daaneel, parce que Aziz tamit il faut mu am ñaari kàddu yu ñu ci sànni.